Bismillah, pikir ya day commencé na de. Tribune yéene kaay ne Abdoulaye Diouf Sarr day ak Alaaji Mansour Mbaye, professeur Moussa Seydi, Aïssata Tall Sall ak ñeneen ak ñeneen day daal dinañuy ñax kon niki démb. Exclusive yéene kaay ne Abdoulaye Diouf Sarr day, waaw, daal dinay jël risque nag, daal di njëkk a pikiiru ci turu askan wi. Professeur Moussa Seydi, waaw, dalal na xel ya de, parce que Seydi day ci Vox Populi nee na lu baax la day ci la nga xam ne nag maanaam day lore forme sévère ya. Waaw, enquête yéene kaay ne yaakaar juddu na de, parce que professeur Moussa Seydi mi le, waaw, nee na gis nga ñax yii amul benn effet secondaire bu garaaw. Waaw, professeur Moussa Seydi day wax naa gone yi di jeunes yo, nee na leen gis ngeen doomu jàngoro ji lee day jaar ci yéen ngir rey ñeneen ñax. Allahu akbar, la ilaha illallah. 24 heures yéene kaa ne en tout cas ci benn fan, waaw, lu tolloo 18 ci ay doomu aadama ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lii dee na xanaa mooy record. Waaw, réew mi quotidien ne Abdoulaye Diouf Sarr day ñaxu na, Macky Sall day moo topp carang ma de. Macky Sall ke ci critique nee na kaay nee na dootul yàggati dara, danaa ñaxu. Dakar Times de ñax yi daal baax na parce que amul nag benn effet secondaire. Sur Quotidien ne lancement ba door nañ ko, Sinopharm day ubbi na yoon wax. Abbé Gérard Diène, vicaire général de l'archevêque de Dakar, waaw, nee na église catholique ba day ñoom tam joxe nañu ndigal, dem leen ñaxu ji. Mamadou Lamine Diallo day ci 24 heures yéene kaay, waaw, nee na mbir mi nag na leer te ànd ak fulla ak fayda, transparence ak rigueur. Direct News ne xeex ak wàllum corona gi la day, waaw, France daal ñun daal suñ benn xarit la boo xam ne ndeysaan bëgg lu ñu lu dul lu baax, dañoo waaru di. Waaye France xeexu corona bi ba mu commencé ba léegi ni lée lan la defal ay xaritam laa la wax ci ay loo vaccin lum ñu ci jox dara. Te pourtant Sénégal day hésité wul sax, fii la jug laa lay wax nii ci train express régional bi le TER, sauvé na ay junni junni ci ay liggéeykat, ay emploi Alstom fële ca France. Waaw, waaye France daal xam naa ne bi ñuy xeex wàllum corona bi lée mës ta jàppale président Macky Sall laa la wax. Sénégal nag bi Macky Sall ñëwee ak léegi, waaw, lu bëree bëri jox na ko France. Billahi, ay contrat yoo xam ne léonin de fourniture wàllum lampadaire solaire, ay marché de construction lu tolloo 18 ci ay autopont jox nañ ko France. Xoolal leen ma autoroute bi lée Diamniadio, aéroport international Blaise Diagne, gré à gré yaa ma neex ñu jox ko Eiffage France. Xoolal ma wàllum ndox mi lée Suez ñu jox France. Te pourtant day ñin noonu France bi nga xam ne dañ ko doon xeex di Allemagne ngir libérer France, waaw, mais jàppale nañu. En tout cas relation suñ diggante ak France gi lée dana soppeeku de ak jeunesse bii nga xam ne dañoo engagé te nekkuñu ay complexé. Yéene kaay Pape Jogoy fee bi nee na suñ diggante ak France laa ne dana soppeeku ji. Macky Sall day ba mu waree wax ci coowal Ousmane Sonko sax France la ko waxee. RFI Vox Populi ne moom Macky Sall moomee, waaw, daal dinay setal boppam ba set wecc laa la wax. Président Macky Sall ci tey mooy yéene kaay Tribune yéene kaay, waaw, nee na man tal naa leneen lu dul di dugg ci ay complot yu ñàkk fayda yii, ci ay mbir yu ñàkk fayda. Ousmane Sonko day ne Macky Sall complot bi yaa ne ca biir te yaa ko jiite laa la wax. Te yow nag Macky Sall ma xamal la lenn, man Sonko yow mënoo convaincre, mënoo yey kenn, parce que ñëpp xam nañ ne yow lenn rek nga ma, votre seule compétence c'est le complot politique contre vos adversaires. Yow Macky loolu dong nga mën, yow lenn rek nga mën mooy comploter ci wàllum politique def ko say adversaire kese. Source aané coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko googee, waaw, kurpeñe day ña ngay naaw de, parce que maître Abdou Dialy Kane, avocat wu Adji Sarr, waaw, nee na damaa bind lettre ministre intérieur Antoine Diome, moo tax léegi jox nañ ñu ñaari takk der waa bib la ay policier, waaw, ñooy garder Adji Sarr ngir wàllum sécurité am. Eh way Samba tey Adji Ousmane Sonko ci yéene kaay gi day daal dinay tontu Macky Sall, nee na léegi carte gi leer na, bomb ba génn na ca gémmiñu ki nga xam ni mooy bàyyi comploteur yi laa la wax, moo ne ca biir moo ko jiite te kooke Macky Sall la tudd. Yow mbir moo xam ne dañ caa tudd ab responsable Benno Bokk Yaakaar, tudd ci benn médecin, tudd ci benn avocat, waaw, moo tax Ousmane Sonko ci Le Quotidien yéene kaay ne lan lay wax leneen lu muy wax leneen bu dee nguur gi nee nañu yaay booyoo lii coowal privé la. Waa lan moo tax ndaw si nga xam ni moo ca loru ñoom nguur gi ñu daal di koy kidnappé, jàpp ko, nëbb ko, ber ko, bàyyam bi nga xam ne Adji Sarr ci géñoom la fàqee ko sax mënu koo teg bët, famille mënuñu koo gis, amuñu benn xibaaru Adji Sarr depuis tappale bii nga xam ne kon ñi ngi ci laa lay wax ni commencé ba léegi di ab mascarade la. Les Échos yéene kaay ne Adji Sarr tey jàppale ne suba ci alxamis gi la ko àttekat bi di déglu. Ah, tribune ne dëgg la, suba la ko juge huitième cabinet bi di déglu de. Les Échos yéene kaay ne ko ginnaaw suba ñu lalli malaanu kiir angeewu Ousmane Sonko ca assemblée laaste ginnaawaati suba askan wi wàcc ci mbedd mi rek manifestation la. Waaw, Alioune Tine day ci Sud Quotidien daal dinay woote de, nee na bu ñu dugal Sénégal gi lée ci guta musiba mbaa bokkuma. Laaste ko may ma ma yeggali, may ma ma yeggali, dama ne la Birame Souleye Diop ma nga kaso. Allahu akbar. Assane Diouf, Clédor Sène, Guy Marius Sagna, waaw, tey lañ leen di yóbbu kon ca procureur. Le Témoin yéene kaay ne Pastef day dagg nañu boppa, décapité nañu ko de, parce que Abbas Fall, Birame Souleye Diop ña nga kaso. Allahu akbar. Libération yéene kaay ne Patricia Mariam Gandou, jabaru Birame, waaw, Fatima Mbeng, Dayru Thiam, Baware Dia, gars yi bàyyi nañ leen, waaye buur da leen di topp ba léegi ne leen contrôle judiciaire. Waaw, yéene kaay Cheikh Mbacke gise gi ne Clédor Sène de bañ ko laajee dani dama doon xool ba xam Pape Moussa Sow mi lé ku dëggu la wala dëggul. Guy Marius Sagna ne pat moom tontul sax enquêteurs yi. Assane Diouf ne Man damaa jommi am mbete lii nga xam ni sama yoon ne ko ca laa la wax. Yéene kaa gi ne Alioune Badara Dia day bu Parti socialiste, waaw, gars yi dugal nañ ko kaso de, te pourtant dafa bëggoon a taxal ni dof, daa bëggoon a daaneel ni dof de, nit dofa ko ëpp bopp. Réew mi quotidien ne diggante président Macky Sall ak président Ousmane Sonko day, waaw, xeex bu méttee métti la laa la wax, maa la ko wax. 24 heures yéene kaa ne principal opposant au président de la République day di Ousmane Sonko, waaw, dana waxaatay jile ak askan wi. Docteur Babacar Diop, waaw, ci 24 heures, ah, nee na gis nga ngir delloowaat daraja suñu wàllum démocratie, dignité, non, réew mi duñ mës a teggi seen tànk, askan wi duñu bàyyi laa la wax, dañuy xeex. Docteur Babacar Diop ne Macky Sall nag la mu war a def mooy coowal Ousmane Sonko li lée Macky teg lépp ci suuf, guddi gu bët setagul la. Te gis nga képp koo xam ne ci àdduna yaa ngi jaay doole, yëg sa bopp, Macky Sall mooy sa chef, te ay Alassane Dramane Ouattara ak ñoom Alpha Condé ñoo ko ci jàppale. Man Babacar Diop maa ko wax. Tribune yéene kaa ne orientation bachelier yi 2020 yi day, waaw, Cheikh Omar Anne dañ na wax ja nag léegi carte gi leer na. Critique yéene kaa ne Cheikh Omar Anne day, waaw, daal dinay leeral mbir moomee ba mu leer nañ, parce que Cheikh Omar Anne nee na étudiant yi nga xam ne respecté nañu procédure bi yëpp, orienté nañ leen ba mu des 1074 ci ay bachelier arabe ñoo ñooy xaar. Évidence yéene kaay ne ministre enseignement supérieur leeral na ko de lu jëm nag ci wàllum kaaraangeew université. Waaw, Cheikh Omar Anne nee na saa yi bu ñu jàppee benn étudiant ak ngànnaay, arme blanche, waaw, dañuy sàkk ci assemblée de l'université ñu dàq ko, daal di koy radier. Li mu wax leer na de. Waaye nag Cheikh Omar Anne li mu wax ak lu mu leer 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 leer, askan wi bëgg nañu ñu leeral ñu suñu pétrole bi la. Waaw, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.